دار سلام ربي وتوبى ليكن ربي فيما
Jërë ngeen jëf mbokk yi ñu topp saa su ne di ñu bàyyi xel fii ci Ngabou Média TV. Tey nag dañ leen indil menn mag, fas yéene leen xam leen lenn ci ak dundam ak ay jaar-jaaram. Kooku mooy kan? Maam Cheikh Anta Mbacké, borom Daaru Salaam, borom dërëm ak ngërëm. Ku ne xam na ne bisam mi ngi ñëw, muy màggalub Daaru Salaam gi. Looloo waral ñu njëkk koo jukki ci mag ñi ñuy xamle. Kon ñu àndandoo dem bàyyi xel ci li nga xam ne mooy jaar-jaar yi maam Cheikh Anta Mbacké, borom Daaru Salaam. Bismillah. Cheikh Sidi Muxtaar Mbacké, ñu gën koo xam ci maam Cheikh Anta Mbacké wala borom Gaawaan. Maam Cheikh Anta Mbacké moomu mi ngi gane àddina ci atum 1866 ci dëkk bii di Poroxaan, ci ñaari wayjur yi sell, Sëriñ Momar Anta Sali ak Soxna Anta Ndiaye Mbacké. Moom borom Daaru Salaam, bi mu feeñee jamono ba mat a am aw tur, wayjuram wi mi ngi ko tuddee wala réew wuñ naan Mohammed Ibnu Habiballah Sidi al Muxtaar. Moom borom Daaru Salaam am na ñu mu bokkal lii di wayjuru jigéen, ñu gën ci xam Sëriñ Mbàkke Anta, Sëriñ Afiya ak Soxna Maam Faati Mbàkke. Bi mu tollee ci mata dal alxuraan, moom borom Daaru Salaam, wayjuram wu sell wa moo ko dalal alxuraan. Bu ginnaaw loolu mu boole ko ku ñu naan Sëriñ Ñang, moom maam Cerno Ibrahima Mbàkke Ndaamal Daaru, magam ju baax ja. Def na fa ab diir bu gàtt. Ginnaaw loolu fa la bàyyi ko dem ci daaray Sëriñ Mor Seck ci dëkk bi ñu naan Cumbuleen. Bi mu jigee ci daaray Sëriñ Mor Seck, mi ngi dem ci ku ñu naan Sëriñ Daam Abdourahmane Lo, doon koo xam ne ràññee nañ ko lool ci yoonu murit. Foofee la sax ba mokkal alxuraan. Ki ko jàngal xam-xam di magam jii di Sëriñ Mamoor Jaara mi mu bokkal way juru góor. Ginnaaw bi mu bàyyi ko ci Sëriñ Mor Jaara, fekk way juróomu sell woo bàyyi ko fi, mu dem ci loxoy Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, moo ko mottali li ëpp ci am njàngam. Moom maam Cheikh Anta Mbacke borom Daaru Salaam, ku jeexoon ci Sëriñ Touba Xaadimu Rasuul, moo ko tàggat ba tax mu mel ni mu mel, moom maam Cheikh Anta Mbacke borom Daaru Salaam. Wéy nag di ànd ak magam ji baax ju soppeem ba Sëriñ Touba Xaadimu Rasuul Mbacke Kajoor ba ni mu taxawalee yoonu murit. Ginnaaw loolu la sanc dëkk bii di Daaru Salaam, mu rafaatale ko rakkam ju tedd gii di maam Cheikh Anta Mbacke borom Daaru Salaam, mook 90 dong ak 9 ci teewaayu Sëriñ Daam Abdourahmane Lo. Moom maam Cheikh Anta Mbacke bokk na ci kilifa yoonu murit yi njëkk am ab dëkk ci yoonu murit. Moom it lañ njëkk a seexal ci seex, ba tax na turu seex di law ba faaw, ba Sëriñ Tuubaa mas a gërëm ñu ne defal nañu ko la ñu defaloon seex, muy maam Cheikh Anta Mbacke borom Daaru Salaam. Muy wéy nag di nekk Daaru Salaam, di liggéey ak di jaamu Yàlla, ba ni Sëriñ Touba demee ci géej gi ba ni muy delsee lépp, maam Cheikh Anta mi ngi Daaru Salaam. Fekki woon na Sëriñ Touba Gabon ginnaaw ba fa Sëriñ Modou Lo Dagana demee ba noppi. Muy wéy di ko fa fekkiwaat. Ba muy dem mi ngi ànd ak Sëriñ Diop Ndiaye. Am na fa ab diir, wax nañ ne jox na ko fa lal boo xam ne Seydina Muhammad sangu-sang yi moo ci toogoon. Mu jox ko ko addiye ngir mu indaale ko fii ci Sénégal. Serigne Touba joxaat ko ndigal mu dellu Daaru Salaam. Ci atum 1902 ci la Serigne Touba Xaadim Rasul jóge ci géej gi. Maam Cheikh Anta Mbacke gisante magam ju tedd jooju di Serigne Touba, mu joxaat ko ndigal ngir mu dellu Daaru Salaam. Moom Serigne Touba, bi mu jógee ci géej gi, dëkk yi mu jaar ba ni mu yegsee ci dëkk bii di Daaru Salaam ci rakkam ju tedd jooju di maam Cheikh Anta Mbacke borom Daaru Salaam. Moom Serigne Touba mi ngi yegsi Daaru Salaam 20 fan ci weeru Korité. Fa la nekk ba 28 fan ci weeru kor mooy ngan gi nga xam ne Serigne Touba gane si woon na ko maam Cheikh Anta Mbacke borom Daaru Salaam. Keroog bisu ngan ga dara manquéwul. Maam Cheikh Anta Mbacke def na lépp ngir dabu mbégteem magam ku tedd ga Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasoul. Ci la ko Serigne Touba ne ko: "Cheikh, sant naa." Boo demee ci gisaawu sa code bi Serigne Moussa Ka way, mi ngi ciy way ni maam Cheikh Anta Mbacke doon amalee ngan googu. Nga dem ci marché bi nga xam ne Serigne Moussa Ka mi ngi koy way maam Cheikh Anta Mbacke, mi ngi ciy wax 15 nag ak 10 béy ak genn gileem, lépp la def ci ngan ga bu ko Serigne Touba Xaadim Rasul di ganasi. Moom borom Gaawaan daan na fekki Serigne Touba Gànnaar ak Ceyeen Jolof, daan na ko fekk tamit dëkk bii di Njaareem. Ba tax na goroon na fa ab quartier bu ñu naan Kër Cheikh Anta. Amoon na fa kër gu rafet guñ daan woowee Paris. Moom borom Gaawaan ku bari woon alal la te tabe te daan dimbali nit lu baree bari. Amoon na lu toll ci 12 at, ndaxte Serigne Touba moo ko defal mu doon borom dërëm ak ngërëm. Atum 1922 di wàccu liggéeyu Serigne Alhaji Malick Sy, Serigne Touba yebaloon na ko fa ngir mu dem jaale ji. Mi ngi àndoon ak délégation bu takku, ñu mën cee tudd Serigne Mbacke Bousso. Looloo waral Serigne Moussa Ka di wax naan: "At ma Alaaji mu siiwa Malick faatoo Tiwaawan, kookaa di saaliki yégal na Seex Bamba woon a Siidi Anta demoon ko jaale ji, romb kër Bu Kunta. 20 nag la daax yóbbu leen, 100 saako ceeb la fab jox leen ak xaalis bu bari mënee su ko lim. Siidi Anta Njaay yaay boroomi ndam, Bamba di Maodo, Maodo di Bamba."
Ku leen di féewale xamoo lay wér du. Ginnaaw loolu, 1928 dëppoog le 7 mars, ajale woon na kii di Serigne Touba Xaadim Rasul. Mi ngi àndante woon ak Serigne Mouhamadul Fadal Mbacke ak Serigne Mbacke Bousso ak ñeneen ca mag ña. Aj googu ñu ajale woon Serigne Touba Xaadim Rasul Màkka, ñi ngi ñibbisi le 28 juin 1928. Looloo waral Serigne Moussa Ka ma ngi koy wax ca way wa, ma nga naan ko: yaay njëkk aj Màkka ci yoonu Bamba, yaay champion ci yoonu Seexu Bamba, lu nekk yaa ko njëkk am ci Soodaan, yaa ñi mosal, yaa ñi mosal ci ay daan. Moom borom Gaawaan, ci atum 1919 jàppe woon nañ ko ki ëpp alal ci réew mi, rawatina ci Afrique sowu jant. Ba tax na moom borom Gaawaan ku bëri woon ab gëstu la. Looloo waral mu wutoon benn secrétaire te ki wetam, mu di ko liiral lépp loo xam ne day aju ci journal wala lii xew ci biir réew mi wala bitim réew. Kookoy maam Cheikh Anta Mbacke, borom Daaru Salaam, borom dërëm ak ngërëm. Wax ci moom daf ñuy jafe ndax mënuñoo xam lépp ci moom. Waaw, lenn lañu mën a xam ci moom, daañu ñëwaat ci ay gëstu yi gën a yaatu ci ak ci jëmmam ci tolluwaay màggal Daaru Salaam gi ñu dëgmal. Ngabou Média fas yéene cee def liggéey bu am solo, di ñaanal bu baax njabootam gu tedd gii des ak ñun, suñu borom bi yàggal leen fi loolu, wéral leen ba seen yéene seen maam ja lépp lu mu yéene woon ñu mattale ko ci barke Seyxul Xadim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.
Bismillah fii أدار يا الله سعي بقاء بفيك يا الله.